Waxoon ca lay delluwaat.
Waaw.
Te mu nekkoon lu ma gëmoon aussi. Vu la situation politico-judiciaire depuis deux dernières années yi ni muy doxee. Amoon naa njort ni fii lay mujje, te jàppoon naa ni aussi nii lay demee. Fi ma ko teg mooy fi ma teg ni sunu justice bi mënul jàpp Macky Sall. Fi ma ko teg mooy sunu justice bi mënul jàpp Mame Mbaye Niang. Fi ma teg mooy sunu justice bi, ñi mu jàppoon ñëpp dinañ leen libérer, te su ma juumul aussi, kenn ci des muy Farba. Waaw, mel ni ñi nga xamante ne jotoon nañ leen kii yëpp presque, ba ci ay yenn chroniqueurs yi sax bàyyi nañ leen. Farba daal laa xam ne bosom mën naa mu yéex. Génnam mën naa mu yéex. Fa mu nekk, Yàlla na ko fa jàmm fekk. Nit la, nit la aussi. Bu nu bokkul dara aussi, nit la. Nit da nga yéene sa moroom nit jàmm. Fa mu nekk, Yàlla na ko fa jàmm fekk. Mais génnam dina metti trop ci état du Sénégal bi. Madiambal aussi, jàppam dina metti trop ci état bii nii. Parce que lanu def ba mu rëcc ba génn réew mi. Boobu laa ni pour nga fexe ba jëli ko fi, parce que tubaab yi ak seeni loi ak seeni àq ak yelleef yi ñu teg ci doomu aadama, seen saay-saay kawe na lool, mais seen respect wu droit de l'homme dañ koy sàmm, surtout boo amee ay bons de très bons avocats. Donc ñëwum Madiambal wala jàppum Madiambal wala état du Sénégal fournir un document bu war a tax état France nu mu tuddati, envoyé Madiambal Sénégal. Gëm naan du doon lu gaaw, du doon lu yomb.
Du doon lu gaaw, du doon lu yomb.
Waaw, parce que temps bi sax daka dul mate, te fii ak 2029 di nga amaat yeneen privilège, yeneen, pas privilège, mais yeneen obligation, yeneen charge yu que topp ci ginnaaw Madiambal bi nga xam ne da lay ping pong. Day wax li toog une semaine après mu génnee benn tweet, def benn article, ñu toppaat ci, mu mel ni moo yore ballon bi di jouer, di jaabante. Man daal gëm naa ne daal dana yéex, dana yàgg.
Extradition bi. Ba fi muy mujj daal mooy gëmoon ni dina mën a nekk.
Waaw, xalaat la rek nag, mais gëmmu ko, gëmmu ko. Génnum Farba daal mooy li ma la wax, génnum Farba daal laa xam ne du gaaw, wala boog bu état bi juumee ba Farba génn, dina metti ci état bi.
Farba Ngom mi.
Waaw, bu génnee, dina metti trop ci état bi.
Parce que boobaak léegi ay avocat am ñu ngi sàkku liberté.
Waaw.
Ngir sukkandiku ci expertise médicale bi. Ndax jàpp nañ ni wér-gu-yaramam dëppootul ak maanaam État bi loolu tamit xëy na yoon na leen ko may.
Ba tey état bi bañ. Waaw, yoon Oui, yoon na leen ko may.
le juge n'est pas obligé. Topp bëgg-bëgg avocat yi.
Mais boo ko génnee woon tey fii ak élection yi di ñëw nii, nga génne ko avant élection yi di ñëw, il va te faire perdre beaucoup de zones. Il est lourd financièrement. Yaay boo leen jàppee, doo xam fu seen xaalis yi nekk. Doo jàpp dara, doo génnee dara. Da ngay toppee nit 200 milliards, mujjee ci 200 millions, du mujj fenn. Donc ñooñu seen puissance économique baaxuñu si ñu opposé la. Même bu fekkee ñoom buñ tey, ñoom buñ demoon, ñoom seen bopp, ñoom buñ demoon élection, ñoom mënunoo gagné. Farba mënul am 2 % des Sénégalais. Bu demoon élection, du am 2 %. Mais moom mën na faire gagner des localités comme mën na faire tomber des localités.
Yàgg na ko def de.
Waaw.
Nguuru Macky moom, ku ne nangu na ni moom.
Moom moo doon def noonu.
Waaw, poids am.
Te ñooñu, même bu fekkee poids bi dafa wàññeeku ba 50 %, dafa xaaj, dese na benn 50 % bu nga xamante ni c'est pas à sous-estimer. Moo tax ma ni génnam nga mën dana gaaw.
Ok, donc pour terminer daal, ci tënk ci Madiambal Diagne ak xibaar gi ñu jot tey, gëmoo ni daal ba fi muy mujj Sénégal dina mën a am des arguments suffisants? Parce que tamit justice bi lim ñu wax ni tamit, ah mais est-ce que àdduna tey jotul tamit sunu kilifa yi, bu ñuy topp nit wala bu ñuy defar dossier jëm ci nit, mu doon dossier goo xam ne dafay sukkandiku ci sur du béton, comme nun koy waxee ci langage yu maanaam nun koy waxee souvent? Parce que nee nañ la la chambre d'instruction a renvoyé l'affaire au 3 février 2026 en attendant un complément d'information exigé de l'État du Sénégal avant le 21 janvier. Et puis ultimatum leen jox, deadline leen jox, jugeant les dossiers transmis très légers.
Léegi très léger boobu noonu.
Xanaa Madiambal kon lii la xam.
Waaw, léegi très léger boobu noonu.
Waaw.
Day am, xam nga on a Si.
Parce que Arona, lii tamit nag, xam nga foog ñu def ci taw njëkkewul ci Madiambal. Parce que lim nga fi ñu bëri ñoo xamante ne chaque fois fi muy mujj mooy forage.
Si. Mujjul Dem.
Waaw.
Bii sax ay gën a garaawate encore, parce que kii da ciy boole di wax.
Ah, moom kay wax na. Il a crié victoire.
Moom da ciy Moom da ciy boole di wax ak di tweeter. Moom bosoma gën a garaaw. Moom ci biti la nekk di la jol ay xeer, parce que dafa am ci lu mu taxaw, peut-être lu nu xamul ñun wala lu nu njort ni njort la. Mooy pour nga am dossier bu diis. Pour Madiambal am dossier bu diis bu war a tax France extradé ko, yaa Moussa, dootul yomb. Xam nga lu tax? Parce que Diomaye, Sonko waruñu am crise. Bu ñu amee crise, day feeñ ci dossier Madiambal bi. Comment? Mooy Sonko mënoon na tey chargé dossier Madiambal, parce que am na lu mu ko toppee. Mais Sonko n'est pas aimé par la France. Donc waxu Sonko bu duggee France, France da koy tegee ne. Maintenant Diomaye mi nga xamante ne à peu près, presque, su ma jumul, est un peu aimé par la France. Moom Diomaye boobu noonu dafa nekk ci quatrième J. Xam nga 3 J lañ campagne. Jub.
Jubal.
Jubal.
Jubbanti.
Jubbanti. Diomaye dafa nekk ci quatrième J, da cee yokk trois, da cee yokk benn quatrième, beneen J. Muy jubboole.
Mais jubóole bi am na lu ko jiitu ah.
Léegi
Am na benn cinquième J bu ko jiitu.
Am na cinquième J.
Waaw, parce que J jubóole bi, damaa bëgg nga jiital ci J justice d'abord, jubóole doogu.
Justice doog a ñëw.
Muy cinq.
D'accord, léegi juboo boobu noonu, man dama jàpp ni justice mi ngi ci biir.
Quoi.
Waaw.
Parce que crise bokk na li ko gën a exacerbé.
Si.
Mooy que ni ceux qui veulent parler de stabilité, ceux qui veulent parler d'unité, mais aussi soyons d'accord que dans tout peuple ayant traversé tey jii ni des événements comme niñ ko dundee, J jubóole, J justice daf ko war a jiitu.
Léegi nag ji justice, ji jubóole boobu noonu.
Waaw.
Justice mi ngi ci biir. Sama yaakaar, dama jàpp ni balaa ngaa jubóole, dafa fekk ni ngeen tak ngeen def table ronde ba pare. Léegi moom Diomaye boobu nga xamante ni boo xoolee ni muy doxalee, dafa nekk ci quatrième ak cinquième J boobu. Sonko ngi ci 3 J yi, mais Diomaye ngi ci 2 J yi. Léegi moom, est-ce que tey am na intérêt, vu ni muy doxee ak ouverture bi mu nekkee ak collaboration beeg Diomaye président bi ni muy ubbee loxo yi, est-ce que Diomaye boobu dina nekk dem di charger dossier Madiambal Diagne France pour que France di ko extrader? Mu nekkaat encore beneen problème bu nga xamante ni dañuy nekk ci benn moment circulaire, dañuy nekk ci benn cercle bu nga xamante ni en quelque sorte dañuy wëndeelu rek, mais à la limite da nga naan fan lañ jëm ak fan la ñuy tàbbi. Doo ko sax xam.
Là tu me permets def transition dugg sax ci boobu crise au sommet de l'État, donte war nañ ñëw ci tukki yi ak retombées yi ci am ak liñ ci war a mën a séentu. Alors Arona, crise bi fi mu ne ni.